Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Salaam chers internautes Médina TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, amaan mbégte ak contentement ñëwaat tey di leen defar seen entretien du jour. Tey ñu ngi fii au niveau de la Médina, muy rue 17 angle 18 angle 20. Ñëw seet si fi koo xam ne dafa feebar, mun nañu wax dafa feebar quoi, muy Alioune Ndoye. Mu bokkoon ci xale yi nga xam ne keroog le 21 mars bi passé 2024 fële ca Maracana amoon benn problème bu fa amoon entre dañuy joxe suñu terrain wala duñ joxe suñu terrain, dañuy tabax terrain bi wala duñ ko tabax, ba am lu fa jógoon muy ay coup de fil, ñu jëkk dóor fa ay balu pistolet. Ci biir bali nag mu am kenn koo xam ne da ko daloon. Bi ñu xoolee diagnostic ko dépp boobu ba léegi nee nañ bal bee ngi ci biir yaram ba léegi, waaye tungu ne du teew ñu nataal. Avant tout dama koy jox mu nuyoog ñi nga xam ne mooy internet Médina TV ak téléspectateur yu Médina TV. Dina xam ne Médina TV léegi mu ci biir réseau yi, réseau câblage yi nekk biir Médina. Di ziaraat gars yi bu baax a baax, di leen wax ne affaire bi loolu kese la, yoonu yokkute la, di leen bëggaat bu baax. Alioune, nuyu naa la.
Waaw grand Law, ñoo ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di wax jërëjëf borom Touba rek, jërëjëf borom Touba. Waaw, di sant Yàlla, di muñ, di moytu rek, di ñaanal maire bi yàgg fi rek incha Allah, di nuyu booy ma toogal nii waaw.
Alioune, ñu depuis le 21 mars, est-ce que tey mu ngi ñëwaat ci les faits li waral boobu ba léegi ñu naan Alioune daf feebar, bal bi dañ na wala dañul?
Waaw, dëgg la, dañ ma tiré bal le 21 mars. Le 21 mars lañ ma dóor bal, mais ba léegi bal bi dañul ci problème mu Maracana ak suñu njiit bi fi nekk. Affaire terrain la woon, bu ñu xëy rek ne dañ koy tabax, ñu dem di intervenir, mu am coow, ay bal jug fa. Yàlla nattu nag ma bokk si ñun dóor bal. Man nag ma Yàlla def ma gën ci metti la daal. Boobu ba léegi moom lu Yàlla xam doy na, ñu ngi sooxaale ak moom rek, di muñ, di sant Yàlla rek.
Mais dañ déggoon que ni am na ay autorités yi nekk fii biir Médina yoo xam ni ñëwoon nañ soutenir la, jàppale la dépp bi la affaire bi arrivé ba léegi. Loolu mun nga ci ñëwaat tuuti wala?
Man moom gisuma autorité ku dul samay mbokk ak sama yaay ji ma jur. Bu dee autorité, bu dee ñooñ ñoo tax ñuy wax autorité moom. Waaw, bu dul sama yaay ak sama waa koñ bi fii boo yi nii, ñooñu rek laa gis, mais gisuma benn autorité. Mais am na ay kilifa yoo xamante ne dépp boobu ba léegi ñu ngi si doon taxaw di ma soutenir si dem hôpital beeg affaire yooyu noonu. Waaw, am na ñoo xam ne bëgguñu ma tudd seen tur. Waaw.
Tey mën nañu wax tey ci biir wax chaque jour seetaan nañu yenn interview, mais sa yenn interview yi nga xam ne def nga ko ci yeneen site télé internet yi ak yeneen télé yi, chaque jour bu ñu waxee ne da nga naan sama yaay moom a taxaw. Sa papa ñu gis ko mu nekk ci liggéey ci biir maire bi, muy maire Médina bi, te Yàlla def na tey loolu bi mu lay dal di la arrivé, fekkoon nga li nga xam ne mooy waa commune bi organisé woon li nga xam ne mooy benn meeting, mais ñu bëri dañuy yaakaar que ni problème bi dafa jógee ci entre yéen ak waa commune bi, mais or ko demeewul noonu. Nee nañu yéen ak waa police woon, police yëkkati ay bal dóor leen ko ba bal bi des yow. Tey mën nañu xam sa papa ban taxawaay la ci taxaw depuis boobu ba léegi?
Waaw, mooy li ma lay wax, man bi ma feebaree, natt bi ma dalee ba léegi, maa ngi sant ñëpp nag, ñëpp, maanaam ku mooy gis ak ku ma gisul. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, mais man boog li ma wax sama waxu dem mooy sama waxu tey. Sama yaay laa gis moo ma taxaw, même bu fekkee fukki dërëm sax laa la wax, jël na ko xañ ko boppam jox ma ko ngir maanaam ngir sama santé. Moom sama santé jaral na ko lu nekk. Ndax moom waaw moo tax man fu ma munti toog moom laay tiitaroo, parce que moom laay gis. Heure bu méttee moom laay gis, heure bu dara amee moom laay gis. Waaw, contrairement comme ki ngay wax sama papa, moom agent mairie la. Dépp boobu léegi moom gisuñu ci dara lu mu ci def. Au contraire dañuy dégg ay rumeur, mais rumeur yooyu ñuy dégg ñun suñu yoon new si, parce que ñun ba léegi bi ñu nattu bi dalee ba léegi, amul kilifa bu nekk ci mairie bi bu sol dàllam ñëw seesi ñu ne ñu monsieur le maire moo la def lii wala moo la seesi lii. Kon foofu noonu duñ ci sori. Ay rumeur yi ñuy dégg nag, ay jox nañ xale bi 500 000 ak joxuñu ko 500 000, encaissé wu ma fukki dërëm bu jóge ci maire bi ñëw ci man, fukki dërëm.
Encaissé wu ma si ñoom nag. Bu fekkee nag dañoo génnee xaalis, xëy na seen agent mairie li ñu ko jox wala loolu na yem si ñoom. Mais man ba ni may waxee yow nii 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 nii, su may dem hôpital suba maa koy jaayante dem hôpital wala sa ànd ak sama yaay. Sama yaay rek laa la wax moomu ciy jàppale ak président Ablaye Mbaye bii nii sax. Moom feebar bi boo demoon ne ko fu mu toll dina la ko wax. Mais sama papa bi nga wax noonu, boo ñëwoon ne ko feebar fu mu toll mënu la ko wax.
Lu tax? Da nga am problème ak sa papa xanaa?
Aw ma problème ak sama papa. Aw ma problème ndax après tout mooy sama kilifa. Kon mënu ma am ak moom problème. Ak lu munti am sama papa la moomu jur. Waaw, mais kilifa am na fooy toll, da nga war a taxaw taxawaayu kilifa, wane ni yaay kilifa. Mais rumeur yi ñuy dégg moom, man du ma ci wax.
Mën nga tey waxtaan ak moom ci li nga xam ni mooy li nga dégg que ni commune bi am na lu mu yëkkati pour ñu indil la ko?
Waaw, waxtaan naa seeg moom.
Sa papa.
Waaw, nee naa ko dégg naa lii, mu ne ma loolu ngay dégg amul. Nee na moom encaissé wul xaalis yu monsieur le maire, gisu leen, gisantewul ak moom, toogul ak moom. Loolu la ma wax. Man nag li ma wax loolu laay jàpp. Waaw, donte maa ngi dégg lu nekk, man li ma wax man loolu laa mun jàpp. Encaissé wu ma xaalis yu monsieur le maire, gisuma ko, tooguma ak moom, dégguma ko. Su ma toogoon ak moom wala gis ko di nga ko yëg. Mais man te man yónniwu ma kenn, parce que depuis bu ñu ma tiiree ba léegi kenn solul dàllaam ñëw ne monsieur le maire moo la jàppalee lii. Kon du ma toog fii di tudd ay maire wala dara. Man nag waxuma bu ma kenn jàppale, kenn mësu ko dégg. Au contraire, dafa am lu nekk sama yaram. Damay sàkku ñëpp ku ci ku ma mën jàppale te Yàlla rek a tax bal bi génn sama yaram, loolu laay sàkku. Mais kam kanta rumeur yi may dégg, ni ñu koy déggee ak kii ni mu koy déggee ak kii, noonu laa koy déggee.
Léegi est-ce que du baaraamu tuuma bi nga xam ni bi la affaire bi dalee jël nañ ko teg ko ci nga xam ni mooy noddu waa commune bi, apparemment par le maire, ñëpp jël tort bi ne moom la, est-ce que du loolu moo waral que ñoom ñu yéex a ñëw ba léegi yónnee wuñu? Est-ce que du loolu?
Maanaam loolu ak lu ci mënti am, loolu xam naa ñoom la. Mais man ba léegi am na si ñoo xamante ni ñu ngi ci maire bi. Am na si ñoo xamante ni ñoom xam nañ, waaw, xëy na yëkkati nañ seen téléphone woo ma. Mais amul ku ma ci woo ma ne la carrément soxlawuma yéen ngeen jàppale ma, soxlawuma dara, mosuñu ko dégg. Comme ñoom xam nañ li xew, yëg nañ li xew, gis nañ ni muy déroulé, teg nañ seen bët, parce que am na booy bi ñu tiré boo xam ne ñoom si li ma dégg ñoo ko soutenir ba génnee bal bi. Kon lan moo tax yegg suñu ci man? Kon yaa quelque chose, loolu ñoom seen problème la. Mais man ñi may gis ak ñi may taxaw, sañ naa taxaw tudd leen. Waaw, ku si mel ni par exemple Ousseynou Ly, ba bu dee 100 francs mus na ko yëkkati jox ma ko ne ma am, maa la jàppalee lii. Am kon kooku di nga tudd turam sans hésiter.
Dëgg la.
Am na keneen ku nekk fii ku dëkk par exemple Gibraltar, même bu dee 100 francs yëkkati na ko ne ma am.
Kooku la, ban tur la?
Moom buggul ma tudd turam. Te suñu waxee Gibraltar rek xam nañ ki ñuy wax. Comprendre nga? Mooy nit ku am sutura. Moom daf ma ne carrément soxlawul ngay tudd sama tur, lépp loo soxla ak lépp loo bëgg naa la soutenir sa feebar bi. Comprendre? Mais xam nga doo mun toog di laaj di laaj di laaj. Des fois da koy laaj, yow ngay jaayante di jàppale sa bopp. Ku la si fekk si nag xayrul. Mais dafa gënoon jekk si ñoo ñi nga xamante ni suñuy frère lañ. Par exemple ñu bokk gox bii nii. Amoon nañ leen lu ñu war a def lu toog di seetaan. Après boo waxee bi toujours benn ton la ñuy utiliser, boo waxee ñu ne non daa réew. Biñ ma tiiree bal lañ mën a gis sama réewande. Mais avant ñi may tiiree bal, ñoom biñ ma doon soxla doon ñu woon gis sama réewande. Waaw, ñoom nag boo leen arrangé wu la loolu la ñuy indi da nga réew. Comprendre nañ?
Comprendre naa.
Ñoom nag au lieu ñu jàppale xale bi, ay waxu jaxase la ñuy wax. Ay jox nañ lii papaam, def nañ lii, gisuma 100 francs bu jógee fii ñëw ci man.
Est-ce que tamit comme seeni tey, comme supposons ñi ngi fi tudd ñëpp, c'est des adversaires politiques yoo xam ni dafa nekk seen diggante ñoom, am rivalité bi ci am, te dañ dem ba ci biir ñu mel ni comme si que yow sa feebar bi gars yi dañ ko bëgg a politiser. Ñu gis ñi nga xam ne adversaire u maire la ñu woon, mooy ñi ngi fi jot a tudd seen tur, ñu ñëw bëgg a jël affaire bi politiser ko, bëgg la jël yow def la benn pion boo xam dañ lay jël. Est-ce que tamit loolu taxul tamit sa feebar bi gën a toll fi mu toll nii?
Ak lu mën a am.
Waaw.
Ak lu mën a am, man bokk xëy na sama xalaat man laay joxe. Même bu fekkee nit dafa ñëw pour di ma politiquer, même bu fekkee man nit ci loolu laa lay jàppee. Yow mi yor sa micro, boo ñëwoon bàyyi sa micro yëkkati 100 francs ne ma am, lu rëy la ci man. Yëg-yëg bi la. Même nit bu ñëwee di ma politiquer, donte bàyyi nga say affaire ñëw hôpital rek, man ci man loolu rëy na. Ñooñu même bu fekkee yëg nañ ko ñëw def si dara, même bu ñuy politique, pour man ñoom def nañ li leen war. Mais ki dëkk fii, yow nga ne Médina ngay jiite, ñu tiire doomu Médina mu nekk si diggante dund ak dee. Ni may waxee ak yow nii, li may dund man ak Yàlla ko xam. Xam nga tey jii du ma mën di sonal maire bi ñëw naan lii daf may métti, damay obligé di nëbb man li may métti, di isolé wu pour bañ sonal kenn.
Comprendre nga? Di lijjanti, maanaam di def sama ként laay kattan pour sax di bañ a di dellu hôpital di ko tiital. Comprendre nga? Parce que sama mère dafa sonn si man. Depuis boobu ba léegi toogul taxaw, lu nekk lay daj ndax man. Xam nga du doo fi nekk nag di mën di jàmbat, di jàmbat, di jàmbat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñoom nag dafa am lu gënoon jekk.
Muy lan?
Mooy biñ ak lu munti am ci àdduna, même bu fekkoon ñun ak ñoom dañ doon reyante, ñoo joteeg ñoom. Bu ñu yëgee ne ay doomu Medina lii dal na leen, da nga war a sol sa dàll ñëw ba foofu. Biñ ma tiiree, mun naa leen ne ñaar ñoo fi ñëw te ñoon ñu bokk koñ sanca ba fii, moo tax ñu tee ko. Loolu du cadre politique, cadre dara. Sa ñaatu du seen tur. Su mel par exemple Maxu Booy. Maxu Booy. Ñeneen ak ñeneen. Sol leen seen dàll ñëw foofu bi loolu amee pour soutenir seen frère. Yaakaar naa loolu war a war waa Médina yëpp, parce que ñun lu ñu doon kaas, dañoo judd fekk ko fi. Suñu papa yi xamal ñu fii nii, ñun fii nii lañ, maanaam suñu baay ak suñu maam yi fii lañ fooyee. Kon dafa laaj ñun ñu fonk foofu noonu. Comprendre nga? Mais ñun xëccoowuñu, demuñoon pour xëccoo, demuñoon pour xeex. Encore une fois dañoo dem di laajte lan moo waroon ñu tëj terrain bi. Loo gis waxtaan la. Mais ñun dañoo xëy rek ñu tëj, ñu dem taxaw xëccoo sax li ñuy wax yooyu yëpp amul. Xëccoo bi entre yenn éléments yi nekk ci mairie bi ñu comprendre ñooñu la woon ak ñun xëccoo wax ni après policier bi ñu ñëwee door lacrymogène dispersé foule bi, après ci loolu amee. Comprendre nga? Man na bi may tiré ñëpp koo laaj dala naan kii dañ ko ciblé, te effectivement cible.
Xanaa nga nekkoon élément boo xam yaa leen sonaloon ci affaire bi.
Waaw, parce que man lu am lu mënti am, par exemple loo xamante ni ñun ñoo koy jëriñoo, muy sa tut, muy sa doom wala sa rakk, loo xam ne ñun ñu koy jëfandikoo. Man damay def vidéo alerté, buñ ma déggee baax na, buñ ma déggul baax na, l'essentiel man def naa li ma war. Dama defoon vidéo ci guddi gi alerté ne terrain bi kenn waru ko jaay, parce que terrain bi moom rek lañ am. Léegi jaay nañ terrain bi, par exemple nawetaan bu amaatoon nii nii, ay say fan la ñuy entraîner?
Mais terrain bi kam moo wax dañ ko jaay?
Non, maa ngi wax waxu jaay.
Waaw.
Dañ ko jël tabax ko lycée, c'est bien beau. Lycée lañ def ci terrain te maanaam terrain bi lycée lañ fa def. C'est bien beau. Mais amoon nañ maintenant am na ay espace yoo xamante ni war nañ fa mun def lycée. Ñun loolu ñun demuñu woon pour ne lii du fa amee par force de. Maintenant dafa am espace yoo xamante ni war nañ fa mun def lycée, ñu jàpp maanaam ñu jàppale.
Kon yow ci biir wax da nga ne da ngeen demoon foofu pour ñu bàyyi leen terrain bi nga xam ni moo fi des, fi ngeen war a mën a entraîner, ñu jël lycée bi.
Merci.
Ak CM bi ak école élémentaire bi am feneen fu ñu ko def.
Merci beaucoup.
Waaw, mais tamit ci biir loolu nee nañu état mi nga xam ni moom lépp moo tënk lépp, état moo ñëw jël def fa.
Xam nga ak lu mën a am, lycée bi ñuy tabax.
Waaw.
Ñëpp ko soxla.
Dëgg la.
Ak lu mënti am. Affaire bi maanaam, xam nga lan moo amoon loolu foofu noonu moo fa am ñàkk a waxtaan. Parce que ñun ñooy doxal ak lu mënti am ëllëg maintenant ñun ñoo koy doxal, ñoo koy téye suñu loxo.
Dëgg la.
Am na loo xamante ni war nañ mën a sax taxaw ne waa nekkat lii lañ bëgg a def ak lii ak lii. Boobaa fii kenn du coow. Xeet du jug te mais coow li sax de un boobu ngay dégg-dégg fii kenn demul pour coow, ñoom ñoo ko provoqué. Booy kenn demul yóbbu arme, booy dañoo taxaw ñoom ñu indi seen yatak di def seen business, di def ay affaire. Mais loolu comme que passé na. Waaw, passé na si jàmm. Mun naa ne lii nattu la. Maanaam nañ wax li nekk, maanaam li nekk suñu kanam mooy damay sàkku autorité yi fu waaye mën a nekk nga dëkk Médina. Waaw, boo si mënee jàpp ak nu mun koo munti doon, bàyyi ñu kenn, boo si mënee jàpp nga jàpp si. Li nekk suñu yaram génn suñu yaram mooy bal bi ñu tiire. Bal bi ba léegi génnagul, damay dégg rumeur ay booy bi bal bi génn na, mi ngi dox. Waaw, booy bi day dox parce que kenn jàppale wu ko.
Mais tey na nga mën a dundee ak bal bi ne sa yaram?
Metti.
Ngay jóg chaque jour di dem gauche à droite.
Metti. Metti, lu metti laay dund, mais dama waaw man moom dama nangu ndogal.
Dëgg la.
Ak fii ak lu
Mais ak nangu ndogal, est-ce que tamit sa wér-gi-yaram, est-ce que laaj nga médecin yi que ni am nga droit def les déplacements yu bëri yi ngay def?
Lépp dañ ma ko tere, liggéey may liggéey yëpp dañ ma ko tere.
Kon nii da ngay liggéey?
Non, liggéeyu ma, defuma dara. Damay ñëw gauche à droite nii di ñëw fii nii, c'est que fii su ma fi ñëwee am na yoo xamante dinaa ko mun def sax di am weccit, di mën a ñibbiwaat di suturu, di am li ma di am as tuut ba ma mun jël di dem hôpital. Ah, parce que maa koy defal sama bopp, kenn jàppale wu ma. Jom instant bi ñu toll nii nii kenn jàppale wu ma, sama mère rek laay gis, sama yaay bi ma jur kese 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 laa la wax, ak ku si mel ni président Ablaye Mbaye. Ñooñu laay gis ñoo may taxaw. Wax dëgg ak Pa Doudou bi nga gis fii. Pa Doudou.
Waaw.
Ñooñu ñoo may taxaw.
Mais fi ñu toll nii feebar bi ak bal bi fi mu toll ci yow nii, est-ce que ay risque amu ci?
Lu bokkul sa yaram bu nekkee sa yaram rek risque la. Waaw, rawatina bal loo xamante ni day dox.
Waaw.
Maanaam
Position bi mu ne, attends, bal bi, position bi mu nekkee, dañ ko mënul dindi wala lan mooy problème bi?
Mooy li ma lay wax, man chaque jour militaire wala homme de tenue woo ma di ma moral ngir rek ma bañ a tiit. Naa ma non lii is expliqué, mais xam ñoom xam nañ ni li nekk sama yaram, xam nañ ni dañ war a def suñu kéemtalaay kàttan ngir mu génn. Moo tax man à chaque fois l'instant yi leen rek a ma war.
Mooy?
Du problème, du dara. Dama bëgg a maanaam képp kuy autorité nga nekk fii ak koo mën a doon. Du affaire politique, du affaire dara. Ndax ñun politique guñu. Santé la. Maanaam sama bakkan moo nekk en jeu. Dañuy sàkku rek maanaam autorité boobu léegi nag ñu ngi sàkku autorité. Tey jii nag mënoo fi toog di wax diw, ñu lay chaque jour ñu lay wax benn tur diw diw naan ay maire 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 maire. Ñun dañ koy waxaat nii en haute voix. Ñun maire jàppale wuñu.
Te yow tey si biir wax ni, est-ce que yaa ngi sàkku pour le maire ñëw taxawu la?
Ku toog ne la
ci feebar bi nga xam ni dal na la te pour dindi bal bi, avant sax balaa ñuy dem ci maire. Bal bi, médecin yi fii mën nañu ko dindi wala?
Waaw, boo bëggee dégg dëgg, instant bi de buñ ko mënoon dindi nii nii dindi nañ ko.
La moo tax diñu ko? Problème mu xaalis la wala problème mu lan la?
Lépp am na ci, lépp am na ci, mais problème bal bi fi mu nekk, risque la pour ñu dindi ko. Buñ ko dindee mën na la indil ay problème yoo xam ne doo ko mën wax fii. Comprendre nga?
Comprendre naa li
nga. Tey jii nii ñoom ñëpp ngi toog di seetaan. Boo xëyoon tey jii nii ñu ne ñaa yàlla na yéex. Booy bi ñu tiiroon balkat yàlla waaw mujjee na jël bakkanam. Nga gis leen ku si nekk di triste triste, ku si nekk jaxal boobu ñuy indi sax par exemple. Mënoon na faj booy bi. La moo tax ñu toog di seetaan? Mooy poser question. Nit ki feebar nekk si diggante dund ak dee. Jàppale woo ko si bu muy dund nga war ko jàppale. Ah mais kooku bu dee waroo ñëw si def 100 francs.
Mais société bi ñu nekk, xam nga dañuy yàgg di dund yu mel noonu, cas yoo xam ne da ngay gis nekk ak nit sax mu 1000 francs war ko faj. Ñu koy fowantoo ba mu mujj génn àdduna.
Moom laa
Te bu génn àdduna ñu dëjee ko lépp loolu.
Moom laa lay wax ni booy yi dañuy jaayante lu nekk ak keneen ak keneen. Di def ay créer ay ket ak dara, mais dara ba tey. Am li ma dal. Bëri na wax, bëri na coow. Mais amaana yàlla moo ko dogalee noonu.
Dëgg la.
Mais ñun rejeté wuñu kenn. Boo ko tudd ba léegi mosoo dégg interview ñu tudd ne diw bu ñu jàppale soxlawuñ nga jàppale ñu.
Dëgg la.
Dégguñu ko. Gars yi ñooy wax, ñooy yóbbu, ñooy indi. Mais ñun duñ toog di woo koo xamante ni depuis biñ feebaree ba léegi jëkkatiwul 100 francs def ko ci te da ko waroon. Est-ce que comprendre nga?
Comprendre naa li nga wax.
Ah moo tax nag ñun bu ñuy woote, dañuy woo ñi nga xamante ni ñu ngi si doon jàpp, ñu leen gën leen ñaax ne leen instant yi soxla nañ ñu jàppale ñu.
Est-ce que
ku ci mel ni monsieur le ministre Ousseynou Ly, maa ngi koy gis.
Waaw.
Ñii yëkkati seen téléphone woote sax. Waaw, maanaam am naa sañ-sañu taxaw ne leen carré, woo leen ne leen carrément waaw soxla naa ko ma jàppale. Ay Ousseynou Ly ak Ngóodo, képp kuy autorité ku nekk fii nii, ñun soxla nañ nga jàpp ba ci le maire de Dakar Barthélémy Dias. Waaw, képp ku ànd ak Barthélémy Dias nga mun ma booleeg moom ngir mu jàppale ma ngir bal bi nekk sama yaram bi génn, nañ ma si jàppale parce que instant yi sonn naa, soxla naa loolu trop trop trop. Mënu ma def dara. Daw fi feek moto bee sax mënu ma ko. Lépp dañ ma ko tere.
Dëgg la.
Ah kon dañuy sàkku parce que dañ ci génne affaire politique. Kuy def te yàlla tax wala ngay jàppale wala bu fekkee jullit nga, defal te yàlla tax. Ñu bàyyi yi ñuy jàpp ak yi ñuy wax.
Yow tey ci biir wax na nga dégg nga ni am na benn somme bu mu yónnee pour mu ñëw ci yow te jotoo ci boobu ba léegi. Ñu bëgg nga woo le maire Bamba Fall waxam moom, parce que bëri na social li muy def Médina, bëri na ñu feebar ñoo xam ne xamu leen mu faj leen. Ba tey sa papa nekk fa conseil municipal, nekk fa di liggéey, di membre ci maire bi, dafa liggéey di agent maire bi. Kon tey woo ko xamal ko ni carrément li nga xam ni jóge na fa mu waroon ci ñëw ci yow yegg siwul ci yow.
Waaw, man sama waxu démb mooy sama waxu tey. Ñun amuñu problème ak kenn. Wala bu fekkee am nañ problème ak kenn mooy tey jii du ma wax sax amuñu problème ak kenn, am nañ problème. Parce que le fait que ñu tiré doomu Médina bal boobu ba léegi gisoo muy le maire, muy adjoint, muy ko kuy communicateur am ak ku ko munti doon, kenn génnul wax ci. Kon donc y a problème. Kon ñoom xëy na am nañ problème ak booy bi ak man mi toog. Ndax mosuma toog ne maire bu ma jàppale wala dara. Dañuy sàkk ko ku ñu mën jàppale, ñëw jàppale ñu. Yaa ngi comprendre? Muy la maire ak koo munti doon. Som boobu ngay dégg nag ni nga koy déggee noonu laa koy déggee. De boobu léegi jotuma 100 francs bu jóge ci maire bi ñëw ci man. Sama yaay jotul 100 francs bu jóge ci ñoom ñëw ci ñun. Boobu ba léegi jotuñu 100 francs bu jóge ci maire bi ñëw fii nii. Rumeur nag amaana nit ñi moom dañ mën yàq, mën nga di dégg rumeur, di dégg diw jox nañu, mais bu fekkee noonu la demee, bu fekkee joxe na pour si man mu ñëw yegg si man, jotuma si. Te ki yor samay dossier muy sama yaay jotuma si.
Jotu ci.
Jotu si.
Kon tey ci biir wax, yow ku la bëgg a jàppale, sa loxo laa yaay lay jaar.
Ku ma bëgg a jàppale, sama loxo ngay jaar, jaar sama loxo yaay. Boo jaaree sama loxo yaay, mi ngi mel ni jaar nga si man. Boo jaaree ci man, mi ngi mel ni jaar nga sama loxo yaay. Yaa ngi comprendre? Mais yenn rumeur yi ñuy dégg gars yi fii nag, kenn du ŋuuti ŋuutee loo xamante ni du dëgg.
Dëgg la.
Te ji mënuñu tëb tëb rek ne diw jox nañ ko xaalis pour doomam. Waaw, lan moo tax diw jotu si nag? Kooku ñu jox xaalis agent mairie la. Kon ñoom loolu ñoom la, waa mairie bi. Mais man li ma jàpp mooy am na lu gënoon am yitte ay xaalis.
Mooy lan?
Yëg-yëg bi. Téere nañ doomu Medina. Xale bi Medina la dëkk. Dañ ko seeti. Lan moo tax kenn ñëwul teg tànkam seeti moom? Ndax man du ma seen adversaire politique. Du ma seen dara. Xëy na ñoom ñoo ko jàpp. Amul benn coalition wala benn kiiw politique buy génn ñu ne la booy bi yor na carte membre. Man li may wax ak li may def yëpp biir Médina pour ñun la, jeunesse.
Est-ce que du bi affaire bi amee, parce que tamit nee nañ gémmiñ bi nàcc di wax jàmm, bi affaire bi amee, premier sortie yi nga génn def mu dëgëroon, est-ce que du loolu moo leen tamit moo tax moo leen empêché ñu yaakaar bu ñu ñëwee que ni mën nga leen rejeter? Est-ce que du loolu tamit?
Maanaam yow lii moo la war.
Waaw.
Comprendre nga? Di xool noo ko rafetalee.
Waaw.
Mais yow sa bopp xam nga ni ki nekk ci mairie bi, bu amee lu muy ragal, bu maanaam bu mu dalee politique ba léegi, bu fekkee ñëw na ba fii am lu muy ragal wala am ku mu ragal jàppale, kon politique am des na. Dara terewu leen ñëw wax. Maanaam ñoom la seen biir xëy na di yóbbu wax, di indi wax bu ñaaw, di indi wax. Maanaam man mosuñu gis fu ma defee sorti ne monsieur le maire diw bu ma jàppale. Bu dee dégg nañ ko, nañ téye seen yëf, bu ma kenn jàppale. Mais bu dee dégguñu ko, nañ ñëw jàppale ma te Yàlla rek a tax.
Pour faj la, ay millions la wala dañ la war a jël déplacer la yóbbul extérieur pour nga faju?
Pour faj ma jamono ji moom ay millions la laaj.
Ay millions da?
Waaw, pour faj ma jamono ji laaj na ay millions. Xam nga tey jii nii ñu ngi man gis naa ni dañ may négliger. Man gis naa ni dañ nekk di négliger li ma dal. Jàppeetuñ ko dara. Tey jii bu ma xëyoon génn àdduna.
Yàlla na yéex.
Yàlla na yéex. Boo xëyoon tey jii nii ñu ne la kat kintiroon bal dem na. Papaam fa la nekk si mairie bi. Buy ñëw jaale, kan lay jaale?
Papam.
Buy ñëw jaxal, kan lay jaxal?
Papam.
La moo tax mënoo ko jàppale balaa loolu di am?
Dëgg la.
La moo tax ñu bëgg à chaque fois
Mais tam xam nga des fois tamit réunion réeroo amul quoi, ñàkk waxtaan day am des fois.
Ba si problème bi fi am sax, ñàkk waxtaan a am.
Dëgg la.
Yow ñàkk waxtaan mënul am. Am lu xew. Ñàkk waxtaan boobu bëgg a continuer. Ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk.
Dëgg la.
Mais mënuñu dem Rufisque parce que Médina lañ am. Waaw, kon fi maanaam balaa ngay régler feneen wala di dem feneen di fa def leneen, nga lijjanti sa gox ba pare. Rawatina loo xam ne cas urgence la.
Dëgg la.
Maa ngi wax, man damay wax ngir sama jàmbaar. Man su may dee sax, jàmbaar laay wane. Mais li ma dal, ku mu daloon, man xam naa ni wax doo toog di wax sax doo ko tal. Man ne mooy li ma la wax. Man dama gëm ni mun naa xëy suba, affaire yi jàpp ma dem. Man dama gëm, man gëm-gëm, man li ma gëm laay wax. Parce que loo xam ne si bokkul sa yaram day dox. Bu demee ba laal fu mu warul laal, tëdd ko jug du la si fekk.
Dëgg la. Mais ci wàllu tëdd ko jug, yaa ngi nelaw guddi gi?
Boo bëggee dégg dëgg, pour ma nelaw 7 heures la.
7 heures lan?
7 heures du 7 heures du matin laa.
7 heures du soir wala? 7 heures du matin.
Waaw.
Guddi gi yëpp.
Te samay nelaw, sama bët yi gis na mu xonkee nii. Te nelaw yu gàtt laa am. Su ma tëddee 7 heures laa la wax, 12 heures damay yeewu.
Lu waral loolu?
Parce que sonn, métit.
Amul garab yooyu naan?
Biir buy métti sonal na ma ci trop sax.
Dafa dem ba dafa jàpp biir bi.
Sama biir day métti trop, sonn naa si trop. Sama mère rek ni mu si sonnee, man sonnee mu si noonu. Sama yaay ji ma jur moo tax aw ma fayam.
Dëgg la.
Waaw, xam nga yaay mooy lépp. Nit ki ak loo munti am te fonkoo sa yaay, waaw, foog jàpp ni yow jàppoo ci dara.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Tey jii amaana dañ man li ma dama jàpp ni dafa am ñu nekk fii ñu gën a jekk si jàppale booy bi pour mu faju sans xaar kenn.
Dëgg la.
La moo tax defuñu ko? La moo tax nit feebar ngay dem di business si moom?
Kon sa feebar dafa am ñu ci business.
Waaw. Waaw, business weesuwul nit di jàppale xale, ñëw yëkkati dara nee la am pour xale bi la, nga jël ko def ko sa poos te xale bi soxla ko.
Mais li ngay wax nii garaaw na.
Waaw, parce que loolu moo am. Maanaam nañ bàyyi di dund si kaw nit. Booy dund si kaw nit ki sax, bàyyi ba kooku am maanaam wér, dara bañ ko dal. Mais nit koo xam ne mu ngi si diggante dund ak dee, yow ngay teg sa bët xam ni kii mi ngi soxla, xam ni kii nii dafa war a jënd garab, xam ni kii nii day def scanner, xam ni kii nii dafa war day jaabante hôpital. Yow ngay ñu lay jox di la yóbbante ne la joxal diw, nga jël ko def ko sa poche.
Ñaaw na.
Mais sur les rajo scanner yi dafa seer na wala ña semaine bi ñaata yoon ngay dem hôpital? At boo jógee booy dem hôpital tam, fan ngay déplacé pour dem hôpital? Ak rajo scanner yi, il faut nga ñëwaat ci tuuti pour mu leer.
Man ak sama yaay mbaa la ñuy jógee di dem hôpital chaque jour. Lu mu dee dee taxi bi dañ fay 12 000.
Xanaa mun lañ jël car?
Dañ ñoo tere scooter, tere ñu yéeg bus. Ñoom ñooy médecin.
Chaque jour aller retour ñaata la?
Ñoo xam lu tere aller retour rek mbaa fii 12 000 la.
Ñaata yoon ngeen dem ci semaine bi hôpital?
Deux fois lañ doon dem, mais instant yi semaine bi léegi dañ ciy dem benn.
Lu tax ngeen dem benn?
Parce que instant bi feebar bi ñoom xam nañ ni carrément fii nii pour ñu faj ko yombul.
Léegi jëm ci wàllu rajo scanner yi, ñaata yoon ngeen ko doon def ci semaine bi?
Scanner rek léegi pour gën a grave, lu gën a grave prix scanner rek 90 000 la wala 105 000.
Ñaata yoon nga koy def ci semaine bi?
Scanner semaine benn yoon laa koy def.
Kon chaque semaine di nga def gàtt gàtt ñaata boo ko mun ko mën a xaymal?
Presque chaque mois la léegi. Par semaine laa ko doon def wala rajo. Damay def rajo, def scanner.
Léegi yow mu nga ñu xaymaal bi feebar bi njëkkee la dal, bi mu la dalee, chaque semaine ci li ñuy tënk ci wàllum xaalis, ñaata nga doon def hôpital?
Soo bëggee dégg dëgg, bi ma feebar rek léegi sama mère rek gàtt gàtt li mu toog di ko calculer moom ci boppam, di génnee dossier, di génnee prix rek, mën na li jege mu mat 3 millions sax bëriwul. Waaw, te bal bi génnul.
Sure. Alioune, li métti na.
Métti na trop, métti moo tax ma toog fii sax di wax. Mais man yëpp maa koy doon jaayanteel sama bopp.
Dëgg la.
Di ko lijjanti sama bopp. Su ma jëlee micro di wax, di sàkku autorité yi jàppale ma, kon Waaw, ça veut dire que am na nu mu demee.
Dëgg la. Kon
Bu doon damay xëy di liggéey moom, mën naa ko defal sama bopp.
Dëgg la.
Mais saa yi sama lépp kale.
Kon tey ci biir wax bu ñu mënee wax mooy Alioune daal sonn na sonn goo xam ne mënatul toog, il faut mu génn def interview, wax ñi nga xam ne ñooy dimbali nit ñi ñu dimbali ko.
Soo bëggee dégg dëgg nii sama yaay si boppam. Su gisee vidéo bi sax, interview bi dina ma xaw a mere parce que dafa ma ne woon bul defati interview.
Dëgg la.
Mais dama xam, dama gis ni muy sonnee. Ma gis ni ma sonnee.
Nga bëgg ko jàppale.
Waaw, man tey jii nii, lu ma mën a am ci àdduna, man soxlawuma dara. Man jàppale sama yaay rek moom, man dama jàpp ni loolooy sama mission ci àdduna bi.
Dëgg la.
Taxawu ko. Moom bu amee lépp rek man stable naa.
Te pour nga jàppale sa yaay il faut nga wér.
Il faut moo wér, boo wérul doo mun dem wuti ji. Doo mun liggéey te moom sax damay xëy di génn pour dem sax si xolam. Maanaam dama man maa dëgër bopp. Man maa bëgg a dem di wuti ji ngir moom mu bañ a sonn, mais moom bu desoon sagom rek du mu bouger si kër gi centimètre. Waaw, mais nag man dama koy sant, damay sant Yàlla di ko sant moom ndax ku mën a muñ la. Bu mënu woon muñ kon heure bii nii amaana demee na neneen.
Dëgg la.
Parce que li ma dal, mu muñ ko ba heure bii nii. Kon dama jàpp ni man tamit, waaw, muñ rek a ma war te gëm ni Yàllaay tege natt moo ma ko teg. Waaw, man dama koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla may wér.
Amiin, amiin.
Yàlla na ma ko Yàlla mayal wér si barki Seydina Muhammad. Waaw.
Tey Médina dafa am ay autorités yi nga xam ne dañ fi nekk, ku ci mel ni ñu am ci parti bi nga xam ne mooy Pastef, nekk au pouvoir, ñu am ci ñaari ñi nga xam ni am nañ ndombal tànk yu am solo, ku ci mel ni Ousseynou Ly, tudd nga ko sànq, muy ministre nekk ci pare ki nga xam ne mooy le président Diomaye. Bu ñu jógee ci loolu tam dañuy dem ci nga xam ne mooy Demba Dioum, nga xam ne yéen a bokk benn quartier bi ngeen dëkk muy Santhiaba, moom it muy DG boo xam ni am na ndombal tànk bu am solo bu ñu ko jox. Tey ñoom lan nga leen di wax ak Demba Dioum tam, est-ce que wax ak kii citizen muy Ousseynou Ly, ndax waxtaan ngeen ci feebar bi ak grave bi ci nekk ak urgence bi ci nekk ci feebar bi, est-ce que waxtaan nga ci ak ñoom?
Ñoom ñëpp gisuma si kenn, Ousseynou rek laa si gis.
Demba Dioum?
Demba Dioum gisuma ko.
Woo ko?
Yoruma numéro am nag. Ku ma si mën jàppale tamit, soo ma si jàppalee ma jël. Mais am na yenn autorités yi nekk fi ñoo xamante ni jot nañ gisanteeg nu mu tuddati, Sama pap, sama waajur bu góor.
Kan?
Waaw, ñoom tamit dama leen wax lancer message tamit.
Waaw.
Képp ku jaar foofu noonu ngir li nga ma jox yegg si man, gisuma ko. Dama koy wax parce que instant bii nii boo fi nekk di laax wax ji, day xaw a nduru leneen.
Dëgg la.
Gisuma benn jàppale. Mooy li ma lay wax, am na ñoo xam ne bëgguñu ma tudd seen tur.
Waaw.
Par exemple xam nañ seen bopp. Ñu ngi may taxaw te ñoom si boppam bu doon damay xëy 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 nii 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 nii. Exemple Yàlla def ñu war ma opérer, xam naa dañ ci taxaw bu baax. Mais feebar moo toll foo xamante ni du benn nit mënul lépp. Foog ñëpp jàpp si. Waaw, mais képp ku yëkkati dara am foo ko jaarale ku dul sama yaay, gisuma ko.
Ousseynou Ly xam na gara, xam na feebar bi fi mu toll.
Ousseynou Ly bërki démb ñëw na fi doon def visite. Yàlla def mu gisante man ñu waxtaan. Yaa ngi comprendre? Waaw, moom maa ngi koy déglu nii nii parce que wax nañ ba mu ne ma carrément naa ci gën a taxaw, naa ci jàppale.
Mais feebar bi est-ce que mën na xaar?
Mënul xaar cas d'urgence, mais dama jàpp ni nii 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 mu ngi ciy def ay jéego. Waaw, kon dañuy def duñu def lu dul rek ànd ak muñ rek, toog di xaar lu Yàlla def, après ñu xam ne noonu la, waaw.
Feebar bi tey am na lu mu la jàngalaat ci àdduna wala?
Waaw, jàngal na ma lu bëri.
Comme lan tey?
Waaw, jàngal na ma ni dafa metti, ñu bëri woon ma ginnaaw. Jàngal na ma ni dama nekk si diggante dund ak dee. Nit ki bàyyi bakken di jaamu alal.
Ci sa feebar bi.
Waaw.
Loolu ñu la jege ñoo ko def wala?
Waaw, am na si ñu ma jege ñoo xamante ni ñu ngi dund ak man loo xamante ni tey jii nii su ma xëyoon nii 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 Yàlla def ma wér si jàmm te seen dërëm demu ci, dinañ rus. Nii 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 wéraguma, am na ñoo xam ne dañ may xool di sëgg parce que am na lu mu demee. Mais àdduna nag kon ko sutura moom dafa baax ci doomu aadama. Waaw, nañ noppi rek te xam ni Yàlla moo namoon lii su ñun. Mais tey jii man ñi ma gën a jege laa la wax. Ñu ma gën ñi tardeel sama feebar, ñi tardeel sama lim nattu bi ma dal nii. Ñi bokk na ci ñi ma gën a jege. Ñi ma gën a jege laa la wax.
Te ñoo la waroon taxaw.
Te ñoom ñi ma waroon taxaw ñooy ñëkk ñoo may business, ñi ma waroon taxaw ñooy dem di ma xool wax bu ñaaw. Ñi ma waroon taxaw ñooy dem au lieu ñu xool luy defar, ñu dem di xool luy yàq.
Mais nit bu feebar tëdd nga war ko wol wax bu baax, boo ko mënul jàppale xanaa nga bàyyi ko mu ak métitam.
Seen xel a toll foofu, mais jégal naa ñëpp, ku ma yëg ak ku ma yëgul. Jégal naa ñëpp, man maa ngi sàkku Yàlla na ma Yàlla may tan.
Amiin.
Waaw, ñi may taxaw nag boobu ba léegi toog gore ànd ak ngor. Di dégg lu nekk. Nit ku may jàppale sax dañuy yàq deram. Waaw, nit ñi may jàppale sax dañuy yàq seen der.
Kon ñi ñëw di la jàppale sax dafa am ñuy jaar ci ginnaaw dem di yàq seen der.
Di yàq seen der.
Nga ne dafa am ñoo xam ni dañuy dem si ki nga xam ne mooy monsieur le maire di fa jéem a yàq sa der, ak ñoo xam dañuy dem tam jëli foofu ñu indi di la wax.
Waaye ñii dem si monsieur le maire di yàq sama der ñooy ñëwaat fii di yàq, di jéem a yàq maire.
Jéem a yàq deru maire.
Waaw, fii. Boo xamul loolu nag lan moo ban sens la am ak lu ko fi jar. Pour dama leen di wax, dama koy mun wax fii pour wala nit comprendre naa seen jeu. Mais fii ba illaa yow mi ni du ma leen wax 100 francs parce que seen xel a toll foofu. Kon nag lu ma waaye waxal baax na, waxuma ngir baab kenn.
Waaw.
Parce que koo xamante ni bi nga feebaree ñëwul teg ci tànkam def si yow 100 francs. Donc kon kooku amoo intérêt pour baab. Mais nag damay sàkku, su may sàkku autorité yëpp laay sàkku, ku ma mën a jàppale foo mën a ne. Maa ngi sàkku nga jàppale ma lu nekk sama yaram génn. Waaw.
Ci wàllum lekk, li nga doon lekk ngay lekk ba léegi wala?
Wàllum lekk moom dañ ma tere yu bëri. Waaw.
Maa liñ la tere li ngay lekk maa nekkul lu cher.
Ay mooy li ma la wax, man nit laa.
Waaw.
Te am na yoo xam ne pour nga foog nga woyof pour mun ko wax doo rëy. Yàlla moo ma teg nattu.
Yëkkatil micro bi tuuti, waaw.
Yàlla moo ma teg nattu.
Waaw.
Kon foog na am na yoo xam ne ma koy wax. Problème mu lekk des fois dama koy am bu dul woon ak sama yaay.
Comme tey suba soo mën nga ñu wax yan genre lekk nga war di lekk en tant que bal bi nekk ci sa yaram nii di circuler te mu mun a jur lu ne.
Waaw, instant yii moom fruit laay gën a soxla di ko lekk. Fruit laay gën a soxla di ko lekk. Yeneen yi may lekk yëpp, waaw, sama yaay moom ma koy toggal ma koy lekk. Comprendre nga? Waaw, moo tax man aw ma fayam, man su ma mënee su may sant rek man maanaam fii boo santee Yàlla rek. Tey jii nii da ngay sant say wayjur.
Dëgg la.
Santee Yàlla julli ci yonent bi. Da ngay sant say wayjur parce que wayjur ñooy lépp. Waaw, man rawatina man moom sama yaay ni mu mel ci man gisuma nit bu mel noonu ci man, dama koy sant. Waaw, moo tax ñun bu desoon si ñun rek lii tey jii nii ñun nangu nañ nattu parce que ñun ay Baay Faal lañ.
Dëgg la.
Waaw, ñun ku tedd ki lañ gëm. Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni lañ àndal. Kon am na yoo xam ne du sax toog di jar di wax di révéler. Parce que ku nekk ñun ñi ngi teg seen bët, xam nañ ni ñuy dundee fii si koñ bi. Biñ may téere bal mu ngi ma fekk may defar café.
Waaw.
Mu ngi ma fekk may defar café, kii di ma filmer. May def social di defar café fii. Dama bàyyi café gi dem, ñu woo ma ma dem. Bu ma demee ci la lii xew-xew. Waaw, moo tax ñun dañuy sant Yàlla, dama xam ne lu waroon am la rek wala nattu la.
Nattu du wees quoi.
Nattu du wees.
Dëgg la.
Waaw, moo tax nag ñu ngi woo ñëpp ku ñu mën jàppale te Yàlla rek a tax di la xamal ni kuy nguuti nguutee naan booy bi wér na, bal bi génn na. Waaw, amaana da ngaa réere mbir. Bal bi mu ngi sama yaram ba léegi. Boobu ba léegi te lu metti laay dund. Waaw, dund lu metti nag moo tax ma sañ a taxaw yor micro jàkkaarloo caméra yi di wax.
Mais bal bi li muy gën a yàgg sa yaram, est-ce que mënu jur leneen?
Day lu muy gën a yàgg sa yaram muy gën a jur leneen. Waaw, loolu lañ ma xamal. Moo tax faaw ku si mën jàpp te Yàlla rek a tax.
Daar daar.
Woowu ma kuy defante. Waxuma kuy politique ak koo mënti doon sax, loo mënti doon ak koo mënti doon, bu dee da may ñëw jàppale ma te Yàlla rek a tax, maa lay woo.
Te ku lay jàppale na jaar ci yow wala mu jaar sa waajur bu jigéen.
Na jaar ci man wala mu jaar sama waajur bu jigéen.
Ata man maa ngi nii, sama téléphone mi ngi nii. Ku may jàppale, sama numéro moo ngi fi, moo ngi affiché 366 46 42. Ku ma bëgg a jàppale na ma jàppale te Yàlla rek a tax. Waaw, te bañ a am ay intermédiaire ak dara, parce que nit su xerewul à ce point, am na ñoo xamante ne booba léegi ñu ngi siy jàpp, mais liñ ci ñoom li ñoom ñu siy jàppee ñun gisuñu ko.
Dëgg la.
Amaana fu muy jaar la. Su yaay comprendre. Waaw, mais nit rek nit rek nga mun doon. Ku nekk sa xel fu mu toll. Comme yaa ngi comprendre. Waaw, mais nag am na yoo xam ne jarul wax, jarul sori. Waaw, ñoo ngi saako ku si mën jàpp, képp kuy autorité na nga si ñëw jàpp. Waaw, te Yàlla rek a tax.
Aliou, ñu lay sant di la gërëm, Medina TV.
Hein?
Man Medina TV mu ngi lay sant di la gërëm. Tey la mooy sa dernier mot?
Waaw, yéen tamit maa leen di sant di leen gërëm, ndax lii mënoo leen si bañ a fekk. Waaw, ndax yow moom après tout lii rek mooy woon ñun ay frère lañ.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Waaw, moo tax maa leen sant di leen gërëm, di leen ñaanal seen liggéey bi Yàlla yokku ci xéwal bu baax a baax a baax a baax.
Incha Allah bu neexee.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, di ñaanal sama yaay Yàlla na fi yàgg te wér bu fekkee njëriñ, incha Allahu rabbi, Yàlla na Yàlla may tan. Waaw, jaajëf.
Lil Pro, loo ci yokku tey?
Waaw law, man de li ma si, c'est bon.
Waaw.
Man de li ma si yokk mooy que ne defe naa ne ñoo ko déggandoo, te yow suñu grand nga sax, ñun ñëpp on est des familles, fii lañ dëkk. Xëy na moom am na yoo xam ne moom du ko mën a woote, mais ñun dinañ ko mën a woote. Mooy que ne moom day taxawaayu taxawaayu rakk rek, ñu taxawaayu taxawaayu mag. Ñun nag suñu taxawaayu taxawaayu mag lan lay doon? Mooy que ne ñuy woo ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité yi. Da ngay dégg sax parfois ay rumeur yi ñu naan booy bi dafa réew. Xam nga fii ñëpp ñëpp ku nekk rek am nga sikk bu nekk ci yow, boo xam ne tey da nga koy nëbb rek, mais boo am foo yegg ak nit ki rek di nga ko wane. Loolu la rek, te tamit xale la tamit. Xëy na tamit ak émission bi metti na ci moom, moo tax mu xam nga yenn affaires yi, voilà, c'est ça, voilà. Moo tax damay gën a woowaat ki nga xam ne moom mooy law loolu bu ñu ko fàtte. Muy monsieur le maire Bamba Fall. Moom mooy mairie Médina. Man baaxam ak bonam du ma si nekk di ci laam-laame. Man damay jàpp ne rek mooy sama kilifa. Parce que moom moo dëkk kat fii nii si gox bi. Te tamit moom mooy mairie gox bi, mu neex mu nakari. Kon nag monsieur le maire mi nga xam ne moom suñu papa la si ñun, nijaay la si ñun, tonton la si ñun, lépp la si ñun, muy suñu kilifa. Yàlla nag moo la ko teg, ñun dañ koy nangu. Kii sa doom la, sa lépp la. Dañ la koy ñaan ci darajey Seydina Mohamed ak maire bi nga doon ak kilifte kilifa bi nga ñu yoree, nga ñëw xool ci Alioune Ndoye mi, parce que affaire bi moo ngi grave te moo ngi bëgg ëpp loxo. Te bu ëppee loxo rek, Voilà, l'heure est grave, te bu boobaa musiba la.
l'heure est grave quoi.
Noonu na si gën a na si ñëw jàpp. Alioune nag moom chaque jour bu ñu toogee di waxtaan danaan amul ak kenn problème.
Dëgg la.
Moom chaque jour loolu lay wax, danaan du maire, du kenn. Nee na police moom moo ko tiré bal. Nee na Bamba Fall jërul pistolet, tiré wu ko bal. Police moom moo ko tiré bal. Loolu na nag mun du ma si sori tamit parce que xaw ma lu waral lool. Waaye li may wax rek mooy que ne comme te loolu dem na ba jàll, comme ni ko Aline waxee, nee na nattu la bi ñëw si moom te nangu na ko. Waaye nag li olof naan bu ndox tuuroo am bàkk des xaw ma. Voilà, waaw, am bàkk des kon na.
Kon daal yéen ñi nga xam yéen a koy jàppale de, yéen a taxaw depuis boobu, lépp loo xam ne jógoon na ci commune bi, ñu dégg ni jógoon na ci commune bi, ñëw ci moom, ñu yóbbante ko, yegsiwul ci moom.
Non, si moom li mu wax.
Waaw, nee na yegsiwul ci.
Waaw, te defee naa ne tamit ku gis Medina TV xam ne Medina TV c'est partout.
Waaw.
Kon du te yor micro di fi waxantu loo xam ne keneen gis ko ne non yow Aline da nga ma yab ndax li ma la joxoon ak yooyu noonu.
Dëgg la.
Mais li mu wax nii loolu moom moo am. Parce que kii ku nëbb ku naan maa ngi nii defe naa du nëbbatu.
Dëgg la.
Voilà, kon defe naa ne bëri na ay kii, bëri na ay rumeurs yu bëri dañ naan ñëw na fi, mais ñëwul ci moom. Te defe naa ne ndimbal nag balaa ngay jàppale nit ki mooy mu nga jàppale ko moom mii jëmm ji toog. Te jàppale bi nag du ay xaalis yu ñu koy jox, da ngay téye ci loxoom daal di koy yóbbu fi nga xam ne moom mooy hôpital. Nga daal di ko Maa ngi dégg sa sàng muy wax ci premier ministre, ministre des conseils Ousseynou Ly.
Spécialiste yu mag yi. Waaw.
Ma koy nuyuwaat bu baax a baax, moom sama grand la, sama lépp la. Moom tamit seet siwul woon Alioune Ndoye. Dafa ñëwoon pour def si visite. Am ñu mu defal visite te santeeg Alioune Ndoye Rue 15 daal di wax ak moom. Loolu tamit damay bëgg moom muy leer, xam naa ne moom moo ko doon rafetal, mais tamit loolu tamit damay bëgg parce que ëllëg moom moo tax.
Dëgg la.
Ñëwul woon pour Alioune Ndoye, dafa ñëwoon pour def visite daal di tasanteeg Alioune Ndoye si tali si yoon bi. Alioune Ndoye tamit pour moom leen a sonn na, mu jàkkaarloo moom wax ko tamit ay soxlaam. Ousseynou Ly ma lay fàttaliku waat bu baax a baax bés boobu tamit ba léegi ne Alioune tamit moo ngi sukkandiku si yow.
Demba Jum bi dëkk à côté ñëw na wala ñëwul? Nee na dégguñu Demba, gisuñu ko.
Waaw, Demba Dioum tamit ba jusqu'à maintenant tamit ñëwul.
Ngeen bokk benn koñ.
Ñu bokk benn Benn quartier, Papa Demba Dioum ak Papa Alioune Ndoye, bon ñoo màggandoo fii daanaka.
quartier.
Kon daanaka bu yégee lii nii en tant que tamit ku bokk ci état bi, war na mun a dox doxu sax, même bu dul doxu politicien sax, mais mu dox doxu Dox tànku mbokk.
Waaw.
Ñëw xool ci ko.
Dëkkandoo.
Voilà, comme ni nga ko defee rek yow. Ndax li nga def nii tamit xeebuñu ko.
Dëgg la.
Ñëw nga tam def sa participation.
Dëgg la.
Parce que bul xam tamit keneen ku nekk Géejawaay ku ko mën a seetaan dimbalee ko.
Dëgg la.
Kon loolu rek participation la. Mais Demba Dioum ñëwagul tamit, ñuy woo tamit Demba Dioum tamit, parce que xëy na tamit xelam moo fatta wala tamit yëgul tamit affaire. Parce que tamit gars yi tamit dañuy nëbba yenn affaire yi ba duñ ko waxee.
Mais tamit ñu si bëri dañuy yaakaar que ni booy bi wér na. Comme gis nañ ko mu jógaat. Te jóg bi yëpp mooy daw pour daw dimbali yaayam. Parce que ci biir wax boo déggee mi ngi naan sama yaay dafa sonn. Sama yaay dafa sonn. Maa ko war a jàppale, ma feebar muy daw guddeeg bëccëg. Di dem hôpital. Semaine bi ngay def deux fois muy 12 000 aller retour, ça fait 24 000. Rajo scanner yi nekk heure boo demee di nga fay 100 000 francs pour rajo scanner yi. Ak yenn garab yi ngay naan fi ñu toll nii, nee na am na garab yi mu doon naan yoo xam ne jeex na. C'était renouvelable. Kon mu metti quoi. Tafa lil tëjal foofu nga wax ci woo gars yi ñu jàppale ko. Parce que lii l'heure est grave.
L'heure est grave. Foofu papa leen rek laa fay wax mooy que ne bu fekkoon ne dañ ne principal mooy faj Alioune Ndoye. Dama naan Alioune Ndoye day dóor. Bu fekkoon dañ ne hôpitalu principal bi moo koy faj. Xam nga jege na boo doxee sa yegg. Dama naan Alioune Ndoye day dóor. Parce que la moo tax mënu ma ko gàddu nii rek yóbbu ko principal. Te principal ku ne xam ne ne am na prise en charge. Nga jël prise en charge kenn dimbale la. Kon dama naan day dóor. Mais bu ñu demee bañ ne noonu niveau bi dem na ba yegg ci France ak wala Maroc. Kon niveau, parce que man toogoon naa benn autorité mu wax ma dara ci Alioune Ndoye, du ma wax turam nag. Mais autorité bu mag la, mu ne ma booy bi woo nañ ko téléphone xamal ko ne ko fii xol bal bi nekk dafa jege xol bi, te ñoom médecin wu Sénégal yi ñoom nee nañ mënuñu jël risque parce que bu ñu ko laalee ba côté boobu noonu bâtiment boobu day màbb, mooy beneen côté cër bi yëpp dafay màbb. Kon nag loolu mu nekk loo xam ne tamit ñoom tamit duñu nangu jël risque. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo si mun mooy waa Europe wala Maroc, ñoo ñu ëpp technique ci côté boobu noonu. Ñoom nag loolu nag xaalis soo koy def, te xaalis boobu noonu li koy def nag mooy que ni autorité yi nga xam dañuy ñëw, am na autorité yoo xam dañuy ñëw rek def semblant comme ni nga ko waxee, ñëw def si seen politique, mais duñ fi bàyyi dara. Ah, noonu la ñuy demaatee kii waar rek. May wax ne yéen ñi ngeen di doon wax.
Moom ci comme ci biir wax li nga wax. Alioune soxlawul xaalis.
Voilà.
Li mu soxla mooy lenn.
Santé.
Mooy santé, ku ko jàpp ci loxo, jël yóbbu ko dem faj ko. Loolu kese la bëgg. Lil merci.
Li may tëjee rek mooy que ne tamit di fàttali ko bu baax a baax mooy ñi nga xam ne dañuy woowee seen bopp ay autorité. Di mbubboo doomu jàmbur bi, kii doomu jàmbur la, loolu nañ koy fàttali ko waat. Ku pare pour politiquer Alioune Ndoye mun nga dem. Alioune Ndoye teguñu ko fii pour parce que Alioune Ndoye nag Alioune Ndoye law la. Alioune Ndoye Oliporo la, Alioune Ndoye keneen ak keneen la. Xëy na ñoom Alioune Ndoye mun nañ leen jëriñ si politique, mais man Alioune Ndoye mun na ma jëriñ ëllëg sama kër di tàkk mu ñëw fayal ma ko.
Parce que yéen a dëkk.
Ñoo dëkk ak leneen ak leneen. Kon nag man avant tout Alioune Ndoye ñu koy kiiwal yëpp na Alioune Ndoye weer ba ma jotaat si Alioune Ndoye, defe naan loolu laa koy ñaanal. Di remercier waat bu baax a baax Medina TV, di wax ne acte bi rafet na, parce que tamit wax dëgg yàlla lii dafay gën a jàppale la daal, social la tamit pour keneen ak keneen di ko gis tam di ko seetaan. Di wax ne comme ni mu ko waxee rek, régie bi du ñàkk après dina ko teg si suuf numéro téléphone Alioune Ndoye, ku koy jàppale na ko jàppale directement. Jërëjëf papa.
Ok gars yi, mi ngi noonu ngeen gis ki nga xam ne mooy Aline, mu feebar trop, ah ñu jëlee ko ba Mbaaw déplacé ko, ñu ñoo waroon dem sax fekki ko, mais ak respect bi ñoo am ak cër bi muy jox nit, nga gis mu ne ñu grand bi moo woowee, mu ne ma non baal ma ñëw, insisté naa ba sonn, mu ne ma non baal ma ñëw, parce que dama bëgg lu may wax chaque fois ma koy waxee Médina, dama bëgg lépp lu may dal na ma dalee Médina, te li ma dal nii Médina la ma dalee, te bëgg naa ki may faj mu jox mu dëkk Médina. Loolu dafa daw yaram, moom ma ko ci téléphone mais mënu ko wax, mais man mun naa ko wax. Di woowaat autorités yi, ku ci man nag ki may interpellé mooy monsieur le maire Bamba Fall, muy un grand frère, nekk suma xarit, nekk sama gain, ba pare nekk premier magistrat de la commune. Bamba, ñu lay woo ci lii, yàgg nañ la woo ci yi nga ciy jàpp. Dégg nga booy bi li mu wax, nee na nit day ñëw fekk mu toog di ko wax ci wax yoo xam ne ci yow kenn xamul ban genre wax la. Nit di jóge fi tamit di ñëw ci yow di la wax, man xam naa ne yow luñ la wax xam nga ko, ak luñ la luy dëgg xam nga ko, ak lu dëgg xam nga ko. Xale baa ngi nii, ñëwal jàppale ko. Di wax gars yi ñu ngi leen jox di jege ci beneen entretien, di ñaanal Alioune suñu frère, yàlla yëkkatiwaat ko ci jàmm bu ñu koy seet si waat, ñëw fekk mu wér, ñu toog waxtaan moom, dafa moom entretien, wax ci moom ci life am, fan la teg bëtam, te yàlla na ko yàlla taxaw bàyyi ko ay waajuram, muy xale bu baax. Jërëjëf gars yi.